Yaqulu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: man qaala laa ilaha illa allah waxdahu la sharika lahu, lahu lmulku wa lahu alhamd wa huwa ala kulli shay'in qadir, fi yawmin mi'ata marra, kaanat lahu adlu 10 riqaab wa kutibat lahu mi'atu xasana wa muxiyat anhu mi'atu sayyi'a wa kaanat lahu xirzan min alshaytaani yawmahu dalika xatta yumsi, walam ya'ti axadun bi afdala mimma jaa bihi illa axadun amila akthara min dalik. Rawahu albuxaari. Yonent bi alayhi salaatu wassalaam mu ngi wax ni nee na képp koo xamante ni wax nga muy lu jara jàpp, mooy lu li ñu bind en rouge noonu, mooy zikr bi, tudd Yàlla bi nga xamante ni moom la yonent bi jox jullit ñi te ñu war ko def ci bés bi, muy tudd Yàlla gu am solo, te mooy nga wax formule bi: laa ilaha illa allahu waxdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. Mooy amul benn Yàlla, kenn du Yàlla ku dul Yàlla mi tudd Allah moom dong, kenn bokkut ak moom. Yàlla mooy buur, moo yeyoo cant, te Yàlla mën na lépp. Muy tudd Yàlla gu foora foora foor, ndax nit mënul tuddee Yàlla lu ëpp laa ilaha illa allah. Yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam, man ak yonent yi jiitu li gën ci liñ wax mooy laa ilaha illa allah. Kon loolu tax laa ilaha illa allah am dayo bu rëy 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 ci wàllu dikr. Yeneen xadis yi yonent bi wax bari na. Boo jëloon laa ilaha illallah nga teg ko ci balance, ci benn plateau balance yowmal xiyam, nga jël asamaan ak suuf teg ko ci yeneen plateau balance bi, ya laa ilaha illallah dina leen gën a diis. Kon moom moo gën ci zikr yi, moo leen gën a foor. Ak yeneen ak yeneen xadis yum ci wax, ku doon sa kàddu gu mujj yow sa aljanna moom taxaw na. Waaye nag day fekk nga gëm ko, jëfee ko, dëggal ko, di bañ di bokkaale Yàlla. Jëfe laa ilaha illallah moom boo ko defee rek da ngay dugg aljanna, parce que jëfe ko moom boo ko dee jëfe su boobaa xanaa li Yàlla santaane di nga ni waaw lan la Yàlla santaane, buñ la ko waxee nga jëm ci nekk, lu mu tere ñu ne la nangam nga jëm ko bàyyi, te diina lool rek la, defal def naa, bàyyil bàyyi naa. Moo tax laa ilaha illallah am doole. Léegi formule bii nag te mooy laa ilaha illallah waxdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. Boo ko waxee ci bés, yonent bi ne boo ko waxee ci bés bi 100 yoon, nee na dafa mel ni danga goreel 10 jaam, te goreel benn jaam rek li ci nekk ci yiw, nga xamante ni jaam boobu lu mu jëfati ci lu baax rek dinga ci am pourcentage. Moo kon loolu lu rëy la, goreel 10 jaam, tuyaaba bi ci nekk. Ba pare Yàlla bindal la 100 yiw, faral la 100 bàkkaar, effacel la 100 bàkkaar. Te nee na loolu pakk lay doon, bouclier lay doon, protection lay doon sa diggante ak seytaan. Seytaan yow moom pare na si yow ci bés boobu ba keroog ngoon di jot. Te nee na ba ëllëgee yomal xiyam nit mën fa indi tudd Yàlla bu gën loolu nga wax, lu dul dafa wax lu toll ni la nga ca wax, wala mu wax ca lu ëpp la nga ca wax, te mooy formule boobu di laa ilaha illallah wahdahu la sharika la bu mu jeex. Léegi nag loolu li nga ci déggee mooy yiw gu rëy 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 moom moo nekk ci loolu. Jullit bi war a fonk formule boobu, prioriser ko ci lépp lu muy def, war a méthodique ba nga xamante ni bu xëyee war na fexe ba def loolu, ba loolu bañ ko rëcc. Boo xëyee ba jant so, suba ba jant so te defuloo lii ba mu rëcc la, boo yeboo jàpp ni yiw gu rëy rëy rëcc na la, parce que loo xamante ni nee nañ la nit mënul tuddee Yàlla nu gën lu gën loolu, lu dul dafa wax lu tolloog la nga ca wax wala mu ëppale la ci. Kon kay loolu war nga ko prioriser surtout tes actes, fexe ba bés bi mu bañ la cee rëcc, ak loo ñàkk-ñàkk jot nga organiser wu ba def ko. Te loolu lu yomb la, du la jëlal sax xanaa lu ëpp 7 minutes nga am yool gu toll noonu. Moo tax loolu moom moo am solo. Moo tax nag nit ki war a profiter ci dundam wala boog ci waxtoom, parce que waxtu moom comme que ëllëg sa dund dañ lay laaj ci loo ko jeexal. Yu mel nii aussi ay occasion la nga war ci am tuyaaba yu bare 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 yu Yàlla jox nit la pour di ko effacer ay bàkkaar, di ko yokkal ay yool ak di ko fulal ay jëfam. Moo tax nag Dundu nit, nit war ci profiter, parce que tey koo demoon ci bàmmeel yi yee ko, lam lay wax mooy ñëwaat ci àdduna laa bëgg, jëf lu ma sauvé yowmal xiyaam, wala boog lu ma sauvé sama biir bàmmeel. Looloo tax nag nit ki war a profiter ci dundam, surtout ci wàllu dhikr, tudd Yàlla. Waaw, man doola tax dund cher. Moo tax gis nga ki Yàlla di faat si, lu mu koy wax? Sursis lay ñaan Yàlla, bàyyi ma fi benn 30 secondes rek, alal ji ma fi bàyyi woon te def ma ko si yoon Yàlla, ma saraxe ci bokk ci ñu baax. Yàlla ne la sa àpp bu jotee jeex na, kenn du la avancer, kenn du la arrière. Moo tax nag dundu cher, nga war ko di ko exploiter ci yu mel ni koo fa yeewoon ci bàmmeel yi del si àdduna, tudd Yàlla wala mu saraxe, yooyu la lay wax. Moo tax même suñ maam Serigne Touba ma ngi koy wax ca xasida ba ni wa arghabul ashyaai lil amwaati raddun ila dunya ma al xayaati. Nee na gis nga ñi faatu, liñ gën a bëgg moo ñu delloo leen ci àdduna ñuy dund, walaw suwayaatan, donte ni une ne serait-ce qu'une petite minute. Bu ko defee dong benn minute bu ndaw rek, une fraction de seconde, ngir ñu jëf loo xamante ni dina leen jariñ ci seen bàmmeel. Walaw suwayaatan faqat li yaamalu salihatan tanfaauhum in qafalu. Faxtani man baaqiya umrin qad mada bi gayri taatin walil xayrin hada. Kon nag li des sa dund gi ne na nga ko profité te teg ko ci topp Yàlla ak yiw, qabla fawaatihi, wala taghful abadan anil muraati li batinil jasad. Waaw, balaa loolu dina rëcc, comme li imam Hariri waxoon rek, wa abda talaafi qabla iglaaqi baabihi. Nga fexe jéem a dabaatal yi nga jëf te baaxul laataa ñuy tëj buntu dabaatal, parce que dafay weesu. Kon nag wa kun uxayya daabit al xawaasi fi kulli waqtin xaafid al anfaasi. Nee na nga fexe ba contrôler say sens, ba doo ci mooy Yàlla, bàyyi xel Yàlla ci say sens ak say lépp. Waaye li ci ëpp ëpp solo mooy xaafid al anfaasi, sa nokki yi ci li nga koy génneeg ci li nga koy perdre. Nokki yi ngay nokki, est-ce que xam nga ni sa nokki yi dañ la koy compter? Comme li Abu Tayyib al Mutanabbi waxoon ni daqaatu qalbil mar'i qailatun la inna al xayaata daqaiqu wa thawaani. Ne sa xol bi, pulsion yooyu ak battement de cœur yi ngay am noonu, nee na booya boo xam ne sax dañ ko programmer di la ko compter. Dafa am nombre yoo xamante ne bis boo ko ci xasee am rek, yow sa àpp jeex na, foog nga ñibbi barsax. Loolu nag boo xalaatee noonu dund doo, tu ne pourras jamais te permettre de perdre même un instant. Moo tax nee na na nga wattu, moom Serigne Touba mooy wax de, mu ni na nga wattu say nokki. Waaw, ci lan nga koy weesu, bu ko yàqu mukk ak ci loo koy dépensé. Waaw, déglu lam ca teg: li anna kulla nafasin min rajulin jawharatun nafisatun lam tanjali. Nee na benn nokki goo gis ci nit ku mu mënti doon, nee na c'est une perle tellement précieuse, nee na moo ëpp doole, moo gën a cher wurus, benn nokki bi ngay nokki rek. Parce que kii waaj a faatu di rendre son dernier souffle, bo nokki boobu boo ko jaayoon sax mu mën ci jëf lu baax, moom dana ko jëndee milliards yi ci àdduna bi yëpp. Waaw, la yumkinu an yashtari al kanza biha la yatanaha xayruhu fanta biha. Nee na benn nokki boobu mën nga cee jënd benn trésor boo xamante ni du jeex mukk, yiwam du jeex. Te wax na dëgg, parce que mën nga ci wax laa ilaha illallah rek mu sauvé la ci àllaaxira, parce que yonent bi neen ku mu nekk sa kàddu gu mujj, yow sauvé nga. Moo tax nag ixlaau abdin nafasan min taa yujibu xasratan lahu fi saa, amma ida axlaytaha fi lmaasiya fa daaka xusraanu mubinun fadriya. Moo tax nokki gi ngay nokki ci jëf gi ngay jëf lu baax, nee na loolu moom bénéfice la, mais bu dee ci leneen lu dul lool la moom, rëccu la lay jural. Moo tax na nga fexe ba bu ko dépensé mukk ci mooy Yàlla, boobaa moom pertange gu rëy lay doon. Moo tax nag da nga profité ci yu baax yi, wa amiril awqaata bin nawafil baada al faraidi bila taxaaful. Fexe ba tabax say waxtu, sa dund ci ay naafila, naafila yu yiw yi ginnaaw farata yi, te bañ ko sàggane. Yooyu daal def naa ne bari na ci xeetu yiw yi nga xamante ni nit mën na ci dépenser temps, soo ko toppoon du jeex, li ci stage yu mag yi wax, arab yu mag yeeg littéraire yeeg poète yeeg ñëpp. Waaye daal comme que dañuy bañ mu gudd, ñu yemale ko foofu.